Ban premier ministre ngir Sénégal? Observateur ne ndey mbill gi ci boppam war koo tànn sax di président Sall daf ko jaaxal boobee tontu jamono yi, ndax nag su weesoo jafe-jafe dund ak coono bu xoj askan wi ba mu yëglu woon ca local yi 23 janvier 2022, léegi leneen lu ñëw dolleeku ci xat-xat yi président ci boppam mooy jafe-jafe yi politique ak toogoom yi ruus rek ca penc ndawi réew mi, ndax mbootaayam Benno Bokk Yaakaar 165 la ñu jóge ci député ba 82, ñàkk nañ fi kon 43 toogu, donte xaalis bu bari génn na ci campagne bi ak it ay wàlliyaan di transhumance. Tànn nag premier ministre nag, Observateur gis ne ci jël benn plan bu njëkk ba moo doon Amadou Ba, waaye ginnaaw si la ko ay yàqkat xajamal. Xëy na ñu ne ci diggante bi yëf yi defarwaat. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne bokkoon na it ci xalaatu président teg ku mel ni Abdoulaye Seydou Sow, ministre urbanisme, wala xalaatu delloosiwaat Mahammed Boun Abdallah Dionne. Journaliste analyste politique bi di Babacar Dione moom ci yéene kaay bi ne ñaari pexe dong le président am: benn, mu tànn benn responsable Benno Bokk Yaakaar wala APR direct ku askan wi ràññee lool ci politique, wala mu tànn ab technocrate ku taxul ripp ci politique ngir gérer ko mbir yi, ndax nag ab technocrate naam dina am fu mu sooxee, waaye dina leer ci bopp yépp ne du kuy yóotu toogu président. Docteur Alassane Ndao moom dib docteur ci wàllu sociologie politique ca UGB, ba tey ci yéenekaay bi gis ne tànn premier ministre ci président Macky Sall muy gën a wékku ci ndax ku muy àndal waajal palwaatam 2024 lay doon wala ku koy takkale bagage ya ngir ak fégalam, ndax nag ab technocrate naam dina am fu mu sooxee, waaye dina leer ci bopp yépp ne du kuy yóotu toogu président. Docteur Alassane Ndao moom dib docteur ci wàllu sociologie politique ca UGB. Daañu tëb Assemblée nationale gay ñëw xar kanam gu bees geneen gi muy àndal. Le Vrai Journal la mu ci gis mooy occasion la ngir Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall ñu am amnistie fi leen koy jaare am ba faw wala ñàkk ba faw. Mu ne kilifa gi Abdoulaye Wade moom, Source aané ab buuxante la jamono yi ngir am audience ca moom. Liste bi gudd lool, donte ba fii nag moom góor gi waa parti PDS ak coalition bi rek la dalal gum. Lu jëm ci taxawal nag ab groupe parlementaire ci pencu ndaw réew mi ak Yewwi, yéeni kaay bi ne du lu nu waxtaanee gum, waaye xalaatu góor gi mooy wéyal ànd bi seen digg ak Ousmane Sonko ki gaayam. HCCT ak njiit la soxna Aminata Mbengue Ndiaye def li wolof naan tontu du forox, indil nañu tontu ñi doon wax ne HCCT këf la gu deful dara. Ci Sud Quotidien ñu defa bilan juróomi rapport yu ñu def ci 5 at, ñeenti contribution, juróom benn di étude, 26 di xalaat di avis, ñu lënkaleeg 548 digle di recommandation baaxee ko président ak nguuram. Ci Le Soleil, Papa Maël Thiam, premier vice président HCCT, di ci rëcc mu ne kàddu yu ànd ak njuumte yu ñenn ñi gaawtoo àtte HCCT ci umple lool njariñ la. Les Échos moom dalal Papa Samba Mboup. Bennoo la gis ne ñooy ñi may opposition bi seen ak yéeg di monté bi jamono yi. Maître Abdoulaye Wade, Papa Samba Mboup ne daa war a ñibbi si toog fii Sénégal ndax moomeelu askan wi la, patrimoine, ñëw fii di dalal nit ñi, di gisanteeg nit ñi, ndax gàddaay gi baaxul ci moom. Pape Diop, Pape Samba Mboup ne jéego politique bi mu def fan yi bu am solo la, bu lalu ci politique waaye bëgg sa réew. Gouvernement bu bees bi ñuy xaar ci président Macky Sall nag, mu ne gouvernement bi ñëpp yi xaar rek lay xaar ci moom, maanaam gouvernement de rupture bu dogoog la fi woon ci wàllu doxalin. Wàllu wér gu yaram, Direct News xëy dalal professeur Moustapha Ndiaye muy wax ci tëjuk hôpital Le Dantec. Xaaju hôpital ba la ne la ñuy yeesalaat di réhabilitation, la des ñu jaay koy privé. Dogal bu garaaw la mu ne, ndax hôpital Le Dantec patrimoine historique la, mandarga bu am solo ci wàllu kër docteur, médecine moderne fii ci Sénégal. Ci képp ku yeesalit war nga bàyyi xel lu ni mel. Dogal bu garaaw la ndax ci gis-gisam mu ne wàllum paje ci boppam chaîne bi yëpp ay désorganisé ab diir ci Sénégal. Dogal bu garaaw bu laluwul ci xol aku laa biir bu nguur gi ci boppam, mu ne di gàddu responsabilité morale bi. Professeur Moustapha Ndiaye ne xelam ci boppam sax moo troublé jamono yi, ndax laaj ba ca ne mooy lu waral pattaaralu médecin yu Sénégal, rawatina universitaires yi. Wàllu sport, Sénégal am gan, Samuel Eto'o. Ci bés bi Le Jour mu ci xamle moom président fédération football bu Cameroun di ambassadeur mondial Qatar 2022 li tax mu bëgg lool Sénégal. Sadio Mané mu ne jamono yi mooy joueur bi gën a xereñ ci àddina. Ci Les Échos muy baamtuwaat kàddu yi moom Samuel Eto'o: Sadio Mané est le meilleur joueur au monde. Mondial 2022 ca Qatar, Sénégal nag mu ne mooy tête d'affiche bi, yeneen réew Afrique yi topp ca ngir yóotu gi ñeel coupe bi. Ñu jeexale xew-xewu jamono ak Observateur mi xëyee ay trafiquants yu am fit lool. Lañ doon nas mooy yebbeeg yamba ca ginnaaw palais de la République. Direct News ne waaw, 162 kilo yamba lañ bëggoon yebbe débarqué foofu ca ginnaaw palais ba. Ca ginnaaw nag laa wax, waxuma ca biir.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xajasan leer na ca ginnaaw waaye tu ci biir palais bi. Mbokk jàngeen jëf, xibaar yi buur na mu nekkoon. Lu ci gën a fës nag mooy 5 fan moo des laata ñuy tëj morgue bu hôpital Aristide Le Dantec. Lu mu néew néew foofee nag 55 néew ña nga fa ci tiroir ñuy xaar ñu jëbaleen seen i borom fii ak altine.
Waaye nag lu jëm ci ay autopsie léegi nag, hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff lañ ko daal di dénk. Ay service foofe nag ñu ci ëpp xamuñu fu ñu taxawee, ndax dañ leen sax ña fay liggéey nañ toog seeni kër xaar ay liste ngir ñu affecté leen. Ca Fatick, ña fa feebar ne ci njàqare ndax mënuñoo fexe ba ñu opéré ñenn ñi foofee. Li ko waral mooy bloc opératoire bi dafa daal di màgget lool. Directeur boobu tamit nag ne dinañu amal beneen bloc foofe ca maternité ba. Projet bu jëm ci licencié ay liggéeykatu Expresso Sénégal ndax ñàkk koom, loole nag du jàll, ndax syndicat bu foofee dañu daal wax ne société ba du xaalis la ñàkk, bëri na lool xaalis. Kon buñ fi wax ay waxu licencié te sax dañu fas yéene amal grève ayu fan yi ñu dëgmal. Mbokk jàngeen bal seeni borom altine bi ñu dëgmal. Lu nag jëm ci lépp luy autopsie, liggéey boobee hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff lañ ko daal di dénk. Bu dee nag am na ay service yàcca foofee ci hôpital bu Grand Le Dantec, foofee nag am na ñoo xam ne xam nañu fu ñu taxawee, waaye nag lu ci ëpp ci ña fay liggéeyee ba tey xamuñu ñoom fu ñu taxawee, ndax dañ leen ñu toog seeni kër ñu xaar ay liste ngir ñu wax leen fa ñu mën a jëm ngir liggéey. Ca Fatick, ña feebar foofee dañoo amee njàqare ndax mënuñoo fexe ba ñu opéré leen. Li ko waral mooy bloc opératoire bu foofee dafa dal di màggee. Directeur bu hôpital bi nag dafa sax ne am na benn bloc bu bees bañ fa war a amal ca maternité ba. Projet bu jëm ci licencié ay liggéeykatu Expresso fi ci Sénégal nag ndax ñàkk koom-koom, loolee nekkul lu am warul, ndax syndicat société boobu nag dafa jàpp ne Expresso nag am na koppar bu doy te dañoo fas yéene amal seeni grève lu yàggul dara. Ñaal pàcc xibaar yi dañoo nag Cheikh Tidiane Diagne ci tàggat yaram, ci technique bi Abdoulaye Diop, May Sambay moo fara ci digital ba. Salaamaaleykum. Yàggatul ñu dal di toxal service hôpital Dantec. Bokk na nag ci service yu mujj jóge foofe nag wala yu fay yuy xaar ngir jóge fa di morgue bu hôpital ba foofe. Waaye nag foofu nag lu mu néew néew ci tiroir yi wala ca morgue ba am na lu mu néew néew 55 néew, ay mag ak i ndaw, ñu war leen jébal seeni borom altine bi ñu dëgmal. Ñu sax tàmbale procédure ngir ay autorisation ñu dal di ko amal. Lu nag jëm ci lépp luy autopsie, hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff nag di ex-CTO moom la ñu jox liggéey boobu. Ñu déglu leexali docteur Ibou Thiam, moom mooy chef service bu morgue bu médecine légale ak Makumba Bey.
Yeneen service yi aussi, morgue bi day fermé. Déjà il y a quelques jours jëlatuñ benn corps. Donc comme les autres services, morgue bi aussi day fermé. Bon, aujourd'hui nag il faut le signaler, actuellement si biir morgue bi am na 55 corps yoo xam ne ni ñu ngi fi, dont 30 enfants et 25 adultes. Mais ñu ngi xool feeg lundi ni ñuy mën a def ba denc leen, parce que souvent c'est des inconnus, ay nit ñoo xam ne amuñu identité quoi, donc identifié wuñ leen.
Ci lu jëm ci wàllu autopsie yi nag, xam nañ ni yéen daan ngeen ci def lu takkoo takku. Kan moo leen ci aw?
Soo xoolee à Dakar, donc am na ñaari hôpital yoo xam ne nii fi lañ doon pratiquer autopsie, muy hôpital général Idrissa Pouye et l'hôpital Aristide Le Dantec. Bon, aujourd'hui hôpital dina tëj. C'est vrai que li ñu doon def ci autopsie bëri na, donc mën nañ ko xayma ci pratiquement 900 autopsies par an en moyenne. Mais je pense que en attendant ñuy aménager yeneen salle d'autopsie au niveau de Dalal Jàmm et au niveau de Grand Yoff, je pense que ne hôpital général de Grand Yoff dinañ mën a continuer autopsie.
Li leen ci laaj mooy gannaaw ba ñu tëjee hôpital bu Dantec nag, ña fay liggéeyee fa ñu war a mën a jëm, lu ci ëpp nag xamaguñu fa ñu taxawee, ndax direction ba moom moo leen laaj ñu dem toog seeni kër ñu xaar ñu daal di fësal liste yi ngir ñu mën leen a affecté yeneen i service. Ñu sax yokk ni am na benn comité bu ñu samp ci wàllu woowee. Beneen bërëbu fajukaay di hôpital régional bu Fatick, foofe nag ami jafe-jafe lool, ndax benn bloc opératoire ba fa ne daanaka doxatul. Am na tey ayu bés. Li ko nag waral mooy dafa màgget. Ña feebar nag dafa dem di xaar ba tey daal ñu mun leen a opérer, waaye saa su ne rek dañ leen di delloo seeni kër. Ay équipement nag ci bloc bi daanaka dafa daal di màgget lool. Leexaleeg Aminata Goudiaby.
Moom nag bëggul ku ko enregistré te itam bëggul wax feebaram. Góor la goo xam ni mag la bu dëkkee ci benn village bu nekkee ci commune bu Ngayokhème. Moom nag nee na dafa sonn lool ci jaabante yi nga xam ni moom lay def fan yi yépp. Dañ ko war a opéré te ba léegi mënta nekk, ndax bloc opératoire bu hôpital régional bu Fatick daanaka mën nañu wax ni fonctionné tul. Li ko waral nag moom mi mu ni xamu ci dara.
Moom góor gi nag nekkul moom rek moom moo mer ci situation bu ni mel. Biguine Gueye, Fatick la dëkk, moom itam nee na xam na nit ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi ci situation bu ni mel te ba léegi kenn mënu leen opérer.
Surtout bloc opératoire tëj na depuis 3 weer, loolu mooy dëgg ci. Am nañu ñun ay mbokk yoo xam ne bloc bi tëj gi mu tëj gàllankoor na leen te ay mag lañ. Am naa un vieux de 76 ans boo xam ne dafa am problème urologie, dafa war a opérer vraiment te sonn na. Ñu ne ko urgence rek la ñuy jël, mais ñun dañ jàpp ne loolu dara gënu ko nekk urgence. Li ciy gën a gaaw mooy ñu interpeller son excellence le président de la République.
Fi mu ne ñiy xaar ku leen opéré bëri na ci région bu Fatick. Kilifa yi nekkee ci hôpital bi nag di wax ne jafe-jafe bi li ko waral wàllu équipement rek la, ndaxte matériel bi daf ci am loo xam ne dafa xaw a yàqu, ndaxte liñ koy utiliser moo bëri. Babacar Mané moom mooy directeur hôpital régional bu Fatick.
Depuis un mois, chirurgien dañu toogaat direction waxtaan xool nan la ñuy gën a mën a ñoŋale programme opératoire. Problème équipement la, xam nga équipement bu yàggee dafay usé wu te yooyu day jëmmi jamono dañ koy war di remplacer. Maladie dañ leen reprogrammer le temps que bloc opératoire bi gën a mën a ñoŋ ci wàllu équipement.
Waaye nag nee na césarienne yi ak yenn ci ay urgence ñi ngi leen di jël.
Ñi ngi leen jël urgence, ñi ngi leen jël, macha Allah, correctement.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale nag ñu ngi xamal ne ñi ngi def lépp pour régler problème bu ni mel. Buñ sukkandikoo ci directeur hôpital bi, moom sax nee na am na loowu matériel bu njëkk bu ñëw te bu yàggul dara rek situation bi dana ñëwaat mel ni mu meloon. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ci sax loolee Aminata Goudiaby.
14 joueur yi nga xamante ni ñoom la tabagum, mu des ñaar yi nga xamante ni leen daal di beddi laata ñuy amal 12 joueur ngir mën a bokk ci googule tournoi. Waaye ni ki démb ñi mu njëkk a wàññi nag moo di Alkali Ndour ak kii di Thierno Ibrahima Niang. Sénégal sax tey jii dañu amal jongante xarito ak ñii di waa Cap Vert ngir waajal loolu yëpp. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Gannaaw 2 ayu bés yi ñu jot a tàggatu, sélectionneur gaynde yi xamal nañu ne am na mbégte ci ni mu gisee équipe bi ak ni ñu nangoo déglu Ngagne Desagana Diop.
Commencé nañ liggéey depuis le premier te joueurs yi moom, xam nga, chaque fois lu ñu leen ñu waxee ñu ñëw, ñu ngi ñëw def li ñu war a def yëpp. Entraînement yi, ça se passe très bien. En tant que coach, je suis très content que effort bi ñuy def yëpp. Ñu ngi liggéey lu ñu war a def daal rek, ñëpp ñu ngi ci. Chaque jour ñu ngi ñëw, ñu ngi entraîné, suñu demee hôtel bi ñu ngi noppaliku. Loolu la ñu war a def pour préparer match yi.
Wàccaay googee nag daan ci toftal ñetti jongante xarito yoo xamante ni ñaar yi seen digganteeg Cap-Vert la, benn bi seen digganteeg Égypte. Ñu di ay partenaires yu baax ngir daal di xool liggéey bi nga xamante ni jot nañ ko def boobu ba léegi.
Cap-Vert équipe bu baax la, comme ni ko xamee, ñoom lañ joué woon ci Afro Basket bi, ñoom lañ joué woon en troisième ak quatrième place, Yàlla defoon ñu gagné leen. Te dina nekk équipe boo xamante ne am nañ benn grand Tavares boo xam ne nekkoon na NBA, moom mooy seen main player, moom la ñuy jox presque bal di joué lépp. Loolu dina nekk benn affaire bu baax pour ñun suñu préparation. C'est deux matchs. Pour Égypte bi tamit, jour bu ñu bëggee joué ñoom mooy le 22, loolu moo ñu gën a arrangé. Nga xam ne bu ñu yeggee dañu mën a joué ñoom le 22, après dañu am 3 jours, 23, 24, 25, balaa ñoo joué suñu premier match, incha Allah.
Jongante xaritoo gu njëkk gi nag niki àllarba gi nañ koy amal ca stade Marius Ndiaye. Fi mu nekk nii nag kay tàggat gayndek Sénégal yi wàññiwaat na listam ba ci 14 joueur. Liste 12 joueur yi nar a représenté Sénégal ci fenêtre googee nag daañ ko fësal gannaaw jongante xaritoo yi nga xamante ni moom la ñuy amalee fii ci Ndakaaru.
Soda Thiam, jërëjëf. Ñu daal di waxtaanee wàllu football ak Fédération sénégalaise bu football bi nga xamante ni démb daal dina génne ab bataaxal ngir indi al leeral ci lu jëm ci mbirum Jaraaf bu Dakar bi nga xamante ni dañu ko daal di beddi, dootul bokk ci li nga xamante ni daal moo di Coupe CAF bi. Ñoom nag nee nañu la ñu waroon def yëpp def nañ ko, waa fédération ñoo wax lu ni mel. Waaye mbett la ñu daal di am gannaaw bi nga xamee ni daal CAF daal nañu génne ab bataaxal daal di gàntal li nga xamante ni daal moo di pexe Fédération sénégalaise bu football ngir Jaraaf daal di bokkaat ci li nga xamante ni daal moo di mbir mi. Lu ci mënti am rek, fédération moom dafa daal di joxoñ baaraama tuuma ñi di waa CAF la. Kon bokk leer na, Jaraaf moom dootul bokk ci googule compétition du Coupe de la Confédération. Kii di Samuel Eto'o, di président bu Fédération camerounaise bu football, doon itam ambassadeur bu Qatar ci lu jëm ci wàllu Coupe du monde bi. Moom nag ni ki démb ak léegi mi ngi fi nii ci Ndakaaru. Moom nag démb dal na amal ab conférence de presse ngir waxtaane wàccaay googule Coupe du monde. La mu jàpp moo di Coupe du monde googule dana wuteek yi fi jot a am. Ñu ànd sekk kii di Abdoulaye Diassang Diallo, di stagiaire fii nii ci rajo Futurs Médias.
Kii di njiit FECAFOOT du Samuel Eto'o, lu mu xalaat rek mooy Coupe du monde bi ñu nara amal fële ca Qatar, ci ay conditions yu mucc ayib lañ koy amal.
5 at yi mujj, man maa ngi woon Doha. Foofu moom vraiment dund bi dafa neex, amul sàcc, amul agression. Lim leen di ñaan rek, jënd leen seeni billet d'entrée ca stade ba, ngeen dem fa ci jàmm, seetaan match yi ci jàmm, ndax man gis naa ne Coupe du monde bi nar a dàq ci Coupe du monde yëpp lañ nar a am ca Qatar.
Compétition boobu nag, benn yoon kese lañ ko musa joué fii ci Afrique, ci atum 2010 la woon fële ci Afrique du Sud. Moo tax ba Samuel Eto'o di ñaax réewu Afrique yi ñu gën a liggéey rek ngir ñu mën a dalalaat Coupe du monde fii ci Afrique.
Il n'y a pas de perte d'argent.
Organiser Coupe du monde mënul nekk perte, ndaxte loo ci mënti dugal ci xaalis di nga ko récupérer ba am sax lu ko ëpp quoi. Moo tax man maa ngi ñaax dëkku Afrique yi ñu gën a booloo, gën a liggéey seen biir ngir organiser beneen Coupe du monde. Man football naa stade Diamniadio, stade bu mucc ayib la.
C'est juste incroyable.
Samuel Eto'o lu mu bëgg rek mooy ñii di waa Confédération africaine de football ñu gën a liggéey rek ngir sélection africaine yi gën a am place ci Coupe du monde bi le.
C'est pas que je ne suis pas content.
Nekkul ne kontaanuma sax, waaye man li ma gis mooy réewu Afrique yi dañoo war a gën a yokk seen niveau, bu ko defee ñu gën a am ay place ngir participation Coupe du monde yi gën a méngoo ak ñun suñu mbëbët.
Beaucoup plus de place.
Samuel Eto'o mu ngi Ndakaaru, mu ànd ci ak benn délégation bi nga xamante ni Qatar la bàyyeekoo. Ñoom daal dañuy daal di visiter rek ay réewu Afrique yi nga xamante ni ñoo daal di qualifié ci Coupe du monde bu ñu nar a joué ci dëkk boobu. Cameroun ci la bokk, Ghana, Maroc ak Tunisie.
Ñu daal di waxtaanee phase nationale nawetaan yu ONCAV yi ñu koy amal fii nii ci Ndakaaru. Niki démb jongante jotoon na am. Guy gi bu Dakar moom dafa daal di am ndam ci diggante ak Manko bu Saint-Louis 4-2. 1-0 moom la Bokk Jom bu Géejawaay daal di am ci diggam ak ñi di waa Jambugum bu Fatick. Leneen li nga xam ne mën nañ ko xool ci wàllu résultat moo di Ifragel bu Kaolack, moom itam démb mujj naa am ndam ci diggante ak ñi di Mama Xoro bu Kédougou 1-0. 1-0 diggante Mandela bu Pikine di représentant Ndakaaru ci diggante ak Jaloore bu Thiès. Dëkkandoo bu Louga moom itam dal na am ndam démb 1-0 ci diggante mag Tantanchi bu Matam. Ngardu Ndargu Ndaw, voilà, Ndargu Ndaw bu Dakar moom itam dafa daal di match nul démb 0-0 diggante mag Jàkkaarloo bu Kaolack. Koussi di représentant bu région bu Sédhiou mujj naa am ndam démb ci diggante mag Abattoir bu Kidira 2 bal ci 1. 2 3 3-0 moom la Jama bu Kébémer daal di daan ñi di waa Jàmbaar bu Géejawaay. Ñooñu moom, Seydou Nourou, sa waa dëkk lañu. Jàmbaar bu Géejawaay, xam nga leen.
Bu baax.
Xam nga leen. Dañ leen duma de.
Waaw, mais mënul ñàkk, nañu gën a góorgóorlu rek.
Jama bu Kébémer moo leen defal bagage.
Waaw, am problème. Ñoom it ñàkkul ñoom it, incha Allah ñu dem defal bagage keneen rek.
Waaw.
Yàlla baax na.
Mi ngi noonu, mën a rattraper laata yëf yi di jeex.
Waaw.
Du dëgg?
Incha Allah.
Kon bokk fii lañ koy daal di yemale xibaar tàggat yaram, Seydou Nourou.
Jaajëf, Cheikh Tidiane Diagne.